Foofu tamit su fekkee am nga fa leeral ak kàddu yoo fa war a joxe ba tey, ndax élection diggante boobu transition la boo xam ne lu ñu war a xam la. Am na yoo xam ne it nit ñi mën nañ ko bañ a xam, te ñay voté ji fekk na ñun ñi am na luñ ci xam. Lan lañ ci mën a leeral foofu ci diggante boobu?
Waaw, liñ ci mën a leeral mooy li saa wax léegi rek. Élection, bu ñu ne voté, ñëw sànni sa carte ñibbi la. Point. Leneen amu ci. May ñu la nga taxaw fa. May ñu la nga expliquer fa, may ñu nga jéem fa dara. Comme ni mu ko waxee nag, noonu rek la, leneen amu ci. Fii ñaari ñaari yoon ngay voté. Benn bi mooy pour maire bi. Benn bi mooy pour say départemental bi. Lii yëpp nag waroon nañoo weesu sax fii. Mais gars yi, maanaam wàllu élection Sénégal, niñ koy tëggee mooy dafa mel ne sax gars yi dañuy bëgg a lëndëmal nit ñi. Mais voté ñaari yoon mooy lan? Yow bulletin bi benn la, defal côté bii, defal côté bi, kenn nit ki dugal ko benn yoon mu jeex. Bu ko dugalee face bi day nekk maire commune bi, face bi nekk
départemental.
Départemental.
Non, choix yi mën na bañ a bokk.
Kan si?
Choix yi.
Mën nga am beneen choix ci département bi, bokkut ak choix bi nga am ci commune bi quoi, peut-être.
Comme soit comme nga wateel.
Ki nga xam ne dafa
Comme commune bi am nga candidat. Bokkut ak candidat bi nga xam ne au niveau départemental mu ngi xëccoo bi.
Waa ba tey
conseil départemental quoi.
Waa, loolu moom yenn na maanaam quoi. Waa, d'accord, sama xel moom moo demul woon ci loolu. Loolu tamit dëgg la. Mais daal ak saa lu mën a am. Élection bi noonu la, ñaari yoon ngay voté. Da ngay ñëw dugal kii, jëlaat beneen du comme tamit ni nga ko waxee. Enveloppe bi du lu ñuy tufli, du ñuy def dara. Dugalal sa enveloppe, nga dugg ci mbañ gàcce bi, nga tëj ko, nga dugal ko ci biir. Boo paree nga génn dem. Masque tamit, bu fekkente ne mën naa nekk, fexeel tamit nga indi sa masque, parce que aar sa bopp la. Loolu tamit lu ñu bëgg la, donte ko bokkul ci élection, mais dafa am lu xew. Muy feebar bi, te yow ci mbooloo nga jëm. Soo demee tamit, boo voté ba pare, comme ni ñu ko waxee sànq, defee ko noonu. Léegi nag bu ma génne ci wàllu voté bi, loolu sax xëy na war, bon, ñun sax am nañ part responsabilité, mais am nañ ci ñoo xam ne ñoo waroon njëkkee lii. Heure bu waroon na fekk ñu weesu ci lii bu yàgg. Am na ci loo xam ne doonoon na ko wax fii tamit, mbay sànq maa ngi la bëggoon a wax pour nga may ma kii ma wax ko. Parce que lu ma ñor la loolu.
Aca, demal, demal.
Ci bokkul.
Aca.
Muy sama yoon bi nekk 50. Parce que man dama gis nga loolu. Lu affaire boobu yaakaar naa dina ma indil feebar. Benn bâtiment bu tiim saa yi si yoon mu xar bay lang. Mais nit ñi di minute bu ne mu mun a dal ci kaw nit ñi. Xale yaa ngi siy jaar ku dégg bëccëg, mënoo toog 5 secondes te amul ku ko ronu génn. Nit ñi dëkk ci loolu. Ñu gis keroog wax naa ko fi maire quoi. Am na lu ma expliquer, mais urgence day am. Mais nañu fatte yoon bi sax boog, jar na ko quoi. Jar na ko. Man loolu fu ma toog, man dama koy wax, ki njëkk a toog tamit, kii toog ci sées bi suba, bu ñëwee na xam ne loolu bokk na ci li ma sànni ci këllam, ci li ma koy yeb. Yoon boobu ak caractère u 50 tamit mu fexe ba defaraat ko. Yooyu yëpp ak njàngat bi nga wax fii sànq. Lycée boobu. Da ci am yoo xam ne urgence, kooku bu ñëwee toog rek amatul lay, na dal ci kaw yooyu.
Effectivement.
Waaw, yi ñuy wax nii, am na yoo xam ne mënutul xaar. Parce que moo tax nit ñi di sonn. Moo tax ni, mais yooyu fekkoon na sotti na. Élection dina fa am, mën nga dugg fi ba dem doo ko sax yëg. Parce que ñun yaakaaruñu poosu kenn. Yaakaaruñu maire liggéeyal ñu pour ñu am dépense. Yooyu yëpp mën na ne suñu environnement bi la ñu bëgg ñu defaral ñu ko. Am na yoo xam ne mënta ñàkk ci dund. Te ci maire la war a jóge mu ñëw ci ñun, moo tax ñu koy toogloo ci sées bi suba. Kon yooyu faw ñu wax ko ko. Bu subaa yow miy toog ci sées bi, déglul bu baax yi ñu lay wax fii. Boo ko defulee ak tamit suñu support bi nga xam ne moom mooy Palor TV. Nga xam ne ñëpp jaar nañ fi. Lépp loo xam ne war nga koo jàllale, daanaka ñëw nga fi jàllale ko. Bis boo toogee tamit, ñu ngi la teg soog. Télé bi loo fi waxoon, mi ngi fi ñu denc. Soo ñëwee danañ ko fësal. Soo ñëwul danañ ko fësal. Moo tax ñun fii lañ leen di yebee. Ne ñun suñu jigéen ñi li ñuy daj, ñun duñ leen laaj financement tey de. Li suñu jigéen yi di daj ci dëkk bii lañ leen di wax. Te mu war a mën a ñàkk.
Waaw.
Bu ngeen ñëwee taxaw leen suñuy doom yi li ñuy daj. Bu ngeen ñëwee taxaw leen ci. Yéen tamit électeurs yi, bu loolu tamit suba bu ngeen di voté, na ngeen ko tufli ci carte bi, ngeen door ko dugal ci enveloppe bi.
Waaw. Waaw kay, jërëjëf waay Khalil, lu ci wàllu Palor TV dama naan la waxal waay. Palor TV moom li nga ci wax daal moom laa lay wax moom. Kon su ko defee Haroun, ci foofu tamit di nga fa am kàddu yan nga xam ne moom nga war a mën a dugal ci diggante boobu nga xam ne ki lay war a mën a xëy dem vote ji le pendant muy jóge këram dem bay àgg ak déroulement vote ba ba muy vote bay dellu këram, naka nga xam foofu, loo fa xam ci wàll googu?
Waaw, li may yeb ñi nga xam ne ñoo yor seen identité dem di voté ji, doo yóbbu leneen lu dul identité. Identité yomb naa yóbbu.
Nga teg ko fi nga koy teg, dem ba ca bureau de vote ba génne ko. Na nga am fulla ak fayda bu toll ne bul génn sa kër, kenn di la dogale, du la dugalat leneen ci sa bopp lu dul lu nekk ci sa bopp. Parce que man dama yaakaar ne ku toog 2 semaine ngay seet, di analyser, di xalaat, am loo bëgg. Ba loolu ña ngi ko bëgg ci ñoom ñépp, ku ci nekk wax ci xalaatam. Yow nga war a dem vote ji. Doy na sëkk nag pour nga xam ki ngay woteel booy génn sa kër. Kon jaratul kenn di la dugal ci ruq, kenn di la oo. Ñu moytu bu baax. Magam jëmm ngay def loo xam ne dañ lay jàpp ci loxo ne lii yoonu vote nanguwu ko, te yow lañu jàpp. Nañ ko moytu. Na ku nekk dem vote ji, ñibbi sa kër. Ñu invité aussi grand place yi nga xam ne ñooy am ci wetu bureau de vote yi. Mën na indi lu ne.
Les influents.
Ku voté rek war nga mën a ñibbi. Et foofu dinaa ci yëpp borom kër yi tuuti. Muy nit ku nekk responsable nga ci say njaboot. Bu ñuy dem voté ji, war nga leen wax ne vote bi kat mooy na nga dem voté ji, ñëw fekk ma fii léegi. Leneen looy def nga door koo def. Bul fa coow, bul fa werante, bul fa xuloo. Loolu paase na. Nit ku nekk ci noonu rek am na responsabilité pour wax njabootam loolu. Kon nag foofu daal mbay li ni nu war a watee, Ablaye wax na ko mu leer nañ. Dégg ngeen li Xalil wax, dégg ngeen li ma wax. Mooy na ku ci nekk respecté boppam d'abord balaa muy dem wote ji. Xam li la tax a jóg, boo demee def ko, delluwaat sa kër, jàpp sa njàmbur.
Jërëjëf, jërëjëf Harouna.
Ma jéggalu nag sànq li ma mujjee wax fii. Te sama mag Ibrahima bi mu duggee léegi mu ne La mu mujjee wax kenn déggu ko.
Diouf, mu ngi koy wax, waaw.
Du ci technicien bi. Ci man la. Man maa tëjoon sama micro, fàtte ko ubbi.
Waaw góor waay.
Loolu moo waraloon loolu.
Jërëjëf.
Waaye ala kulli alin, wax ji yëpp benn la rek, lu kii wax rek keneen ki wax na ko.
Mooy dëgg it, mooy dëgg. Jërëjëf Haroun. Defe naa wàllu vote Ablaye jàngal nañu ko, ndax boo gisee ñu, parce que télé loolu la muy organe, que ça soit la télé et la rajo, informer, éduquer et distraire la. Il faut nga jàngal nit ñi, parce que lu ñu jëm suba la. Am na koo xam ne xëy na xamu ci dara, mën na am ko xam ne fàtte na, mais baax na mu fàttali, joxaat nit ñi leçon bi, ñu liiraat ko. Dafa am li ci dolli ko rek tuuti, mooy wàllu masque bi mu wax, exigeant la. Maa ngi ko gis ci réseaux sociaux yi, ministre de l'intérieur mu exiger ko, maanaam kuy dem na nga yor sa masque. Mën nga ñëw yor sa carte d'identité, am na nu muy demee, yoroo masque, ñu ne la doo fi dugg. Waxuñu la doo masque, doo voté, mais dañ naan la doo fi dugg. Léegi nag comme yoroo masque doo fi dugg, boo duggul nooy voté? Doo mën a voté. Kon ku nem kuy dem, fàggul sa masque nga yóbbaale. Soo demee takk sa masque, mën a dugg def sa vote na nga ko war a defee, ni ko Ablaye waxee léegi, processus boobu la. Li nga xam ne xëy na moo cay topp, te loolu comme bureau bi moom day am président de bureau de vote, am secrétaire général, enregistré nañ la fa, da nga war a voté. Kooku moom ni mu ko waxee noonu la. Jëlal say bulletin yi nga war a jël, six bulletins la pour la mairie. Boo jëlee six bulletins yooyu nga dem, moom ngay dugal. Bu dee départemental bi, defe naa 16 la. Boobu tamit dañ ne 16 yëpp ngay jël. Xam nga bee paase dañu woon mën nga, dañu bari woon ba ñu ne mën nga jël benn wala ñaar, ñett, mais bii yëpp ngay jël. Boo demee nga tànn bi nga bëgg a dugal, comme ni ko Ablaye waxee, enveloppe bi soo ko collé nul la, kenn du ko compter. Soo ko maanaam leneen loo ci def lu dul dugal làmmiñ bi rek, soo ko ubbul tamit bàyyi ko noonu, nul la. Moom daal da ngay dugal làmmiñ bi ci biir, mu nekk bulletin accepté, ñu mën ko compter waale.
Yi nga xam ne nag mooy représentant ya fay des, ñoom ñoo am ay obligation ci képp koo xam ne dafa ñëw voter. Yow mi nga xam ne représentant nga, jëlal sa bic ak sa feuille ngay cocher di xam combien de personnes ñoom ñoo voté ci bureau bi. Soo paree, bu ñu demee ba àgg ca décompte ba, yow mi nga xam ne suppléant nga wala titulaire nga, titulaire bi yow boo waree bouger 1 mètre sax, woowal sa suppléant mu ñëw teewal la pour xam lañ fay def lu mu doon, nga bañ a dem bañ ëllëg ñu naan xaw ma luñ fa def, dañ ma sàcc ak nañ ma nangam. Bu boobaa yaa lor sa bopp. Boo teewee lépp lu ñu fay def mu nekk sa kanam, boo waree dem nga woo sa suppléant mu ñëw remplacer la, bu lu ñu fay def mu xam ko, la nga fa jëlee nga yóbbul ko sa candidat, maanaam sa ki nga représenté. Ñoom ñu moom la ñuy boole bureau de vote yi fi am ci commune bi yépp, ñu xam candidat bu ci nekk, xam ñaata ñoo ko votel ci commune bi, ñaata boobu boo ko boolee nangam lay toll. Li nga xam ne moo nekk ci fichier ba nga xam ne moo war a dem ca commission ni yore wàllu vote bi, constitutionnel bi, bureau constitutionnel, ñi nga xam ne ñoom ñooy définir loola, bu ñu koy joxe méngoog li nga yore, bu boobaa nga mën a xam ndax li voté ci sa bureau wala li voté ci sa commune la nga ca am nii la toll, gañe nañ la wala gañe nga, lu ci am nga xam ko, mu mën la leer nañ. Moo gën nga di ci dem ambiguïment, doo xam, amoo ci xam-xam, lañ la sante defuloo ko, gañe nañ sa candidat, nga tourné di wax ne dañ ma sàcc wala nangam. Loolu yëpp li koy waral mooy ñàkk a xam wala ñàkk a teewlu critères yi ni mu war a demee. Ñuy ñaan kenn ku ci nekk la nga ca war a def na nga taxaw def ko ba nga xam ne bu ëllëgee incha allah élection yi dana am ci jàmm ak salaam, kiy gañe gañe, kiy toog toog, ñi ci des muñ, ñaan Yàlla beneen yoon mu may leen ñu mën a am leneen. Su ko defee, bala ñoo dugg nag ci dernière partie bi nga xam ne moo koy tëj, muy woote jàmm bi nga xam ne moo waral ñu woowu na Harouna Diouf, dañ leen di may benn clip boo xam ni moom laa doon wax léegi, muy waa Shahada ñoom ñoo ko def, di ay doomu gox bi, di doomu commune Kër Moussa, di ñu seen xel màcc lool ci culture arabe, ñu def morceau bu neex di ci woote jàmm. Ñu bu ñu leen ko mayee nag ba pare, ñu doog a nag ubbi waxtaan bi nga xam ne mooy naka la ñu war a def ku bëgg a jàmm, naka nga koy wute, su la ko Yàlla mayee ba nga téye ko, noo koy garder. Ndax wax nañ ne jàmm day lu dul jàmm, jàmm ko gën, te nee nañu bala ngaa koo xam sax dëgg-dëgg nga am ko ba ñàkk ko. Kon ñu ñaan Yàlla buñ ko amee, Yàlla buñ ko ñàkk ba di ko amaat, ndax boo ko xesee ñàkk moom, ndax di nga ko amaatam doo ko amaat. Kon soo ko amee, téye ko sa fukki loxo ak juróom. Kon technique bi, su ngeen ñu mënee may clip bi ñu seetaan ko ak bokk téléspectateurs yi, dana ci baax. Su ko defee ñu mën a seetaan clip boobu nga xam ne jàmm lay wax ci suñu réew mi nga xam ne mooy réewum Sénégal.
Jàmm rek, jàmm rek, jàmm rek la ñuy ñaan ci réew mi.
Jàmm
Jërëjëf waa technique bi, ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm vraiment, di gërëm it bu baax le groupe Shahada, muy ñuy doomu tund bi, vraiment di def culture bu am solo. Dégg ngeen woy bi ci jàmm, maanaam culture bi, base musicale bi arabe la, mais boo seetloo wolof, français, lépp la ñu woy ci biir pour woote jàmm rek, ndax ci la lépp xej. Ñu ngi wax ci biir ne lu dul jàmm, jàmm ko gën, di wax ci biir ne ñu ngi appeler la non violence. Nga xam ne loolu vraiment mooy li nga xam ne moom la ñuy war a waxtaanee léegi nii bu ñu duggaatee ci plateau bi. Jàmm jooju ñu woy léegi, ñun moom la ñu bëgg a yaatal, woo ci ñëpp. Su ko defee ñoo tax ñu dalal ci ku mel ni Harouna Diouf, ndax dafa am ñu ñuy wax les êtres de paix. Les êtres de paix nga xam ne ci jàmm rek la ñuy wax, ci jàmm rek la ñuy dox, ci jàmm rek lañ leen xam. Ñooñu boo bëggee waxtaan ci jàmm, woo leen, ñu waxtaanal la ci jàmm. Defe naa ni di boo ci amee ku mel ni Harouna Diouf, dana yelloo, dana yenu maanaa par rapport ak li ko nit ñi xamee ci tund wi, ba liñ ko xamee ci rajo Ndefleng. Defe naa ne dana nga xam ne foofa dafay def ay émissions yu am solo, te souvent ci jàmm rek lay wax, ci culture séeréer, naka lañ ko war a toppatoo bu mu jëm kanam. Moo waral ñu woowoon ko pour ñu waxtaan ci bisu suba bii, naka la ci nit ñi war a demee ci jàmm, génn si ci jàmm, ki Yàllay fal mu fal ko ci jàmm, ce qui fait ñi ci des tamit dem muñ ci jàmm, lépp amee ci jàmm. Jàmm jooju la ñu bëggoon a laaj Haroun, ana lan ngay yëpp mbokki commune Kër Moussa bu subaa ci bisu élection yi? Bismillah.
Ñu ngi leen di nuyuwaat, di waxtaan ak yéen ci li nga xam ne mooy jàmm. Ñun ñëpp, bu nu Yàlla mayee fekke ba suba ak jàmm, ku nekk bu xëyee taxaw ci buntu néegam, sa loxo ndijoor jàmm dafay, danga koy seen jàmm mu toog nee ngay jàkkaarloo ak moom. Sa loxo càmmoñ da ngay seen ay toog nee ak seytaane. Yow nit ki nag, yaay am sa suwaa bopp, dem fekki jàmma, ànd ak jàmma, yendu ci jàmma, nàmpatalu ci jàmma, nekk ci jàmma. Yow yaa koy wutal sa bopp. Boo bàyyee jàmm nag dem fekki ay, seytaane ngemb la, nga yendu ci musiba, lu la dal yaa ko teg sa bopp. Waaye li may leen di firndeel mooy jàmm xëyul fekki kenn, ay xëyul fekki kenn. Ndax ñaari mbindeef lu Yàlla bind, ku ci nekk bu xëyee day toog ferenkalaaw ci palaasam di xaar ku koy fekk si. Kon ku am jàmm yaa ko utal sa bopp, ku ñàkk jàmm yaa ko xañ sa bopp. Kon nun ñépp nañu ut jàmm. Jàmm moom la Yàlla bëgg, moo nekk ci aljana, moom la ñuy nuyoo ci aljana, moom la ñu Yàlla jox ñu di ko nuyoo fii, mooy baatu salaamu boobu ngeen di dégg. Kon doomu aadama, foo mënti tollu, jàmm rek nga war a wut, ndax boo amee jàmm, sa waa kër am jàmm, boo amee jàmm, say bokk am jàmm, boo amee jàmm, say dëkkandoo am jàmm. Waaye yee fitna baaxul. Yàlla dafa tere jullit buy yee fitna, te fitna mooy seytaane, mooy ay. Bu xëyee dafay tëdd di nelaw rek. Kaka yee nag, dañu ne nelawuñu biig, katee nit ñi nelaw moo ko gën a yëg. Katee nit ñi nelaw moo ko gën a yëg. Kon na ku nekk na moytu ànd ak fitna, rawatina bëccëgu suba ak jàmm. Bëccëgu suba ak jàmm, bëccëgu jàmm rek la. Yonante bi am na lu mu ñu ci yëpp. Dafa wax ne: "Man kaana yu'min billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw yasmut." Mu ne képp ku gëm Yàlla te gëm ne ëllëg bis penc dina am, na nga wax yiw te noppi. Na nga wax yiw te noppi.
Booy def, defal yiw te noppi, waaye def ba pare boole kook wax, wala nga wax lu waxuwul, yaa ngi yee fitna te fekk doo nitu fitna. Ñu ngi leen di oo ci jàmm, di leen jalal ci jàmm. Li ngeen ñu yónni woon, wax nanu ko ak seeni candidat, dégg nañu ko ak seeni nopp. Nu ngi ñaan jàmm, Yàlla defal leen ko ñoom, defal ko kiy toog ci sees bii. Xamuñu kan la, amul kenn ku xam ki fiy toog suba. Ku yëkkati làmmiñ ne diwam moo fiy toog suba rek, yaa ngi bàkkaaru, ndax Yàlla wax na ne wa indahu mafatihul xaybi laa yaxlamuha illa huwa. Mu ne caabi kumpa ci sama loxo la ne, kenn xamu ko ku dul man Yàlla. Yàllaa ko wax de, ne na caabi kumpa ci sama loxo la ne, kenn xamu ko ku dul man Yàlla. Wa yaxlamu maa fil barri wal bahri, li nekk ci géej gi yépp maa xam li ñuy dundee, maa xam li ñuy nekkee ak li nekk ci jéeri ji. Xattaa sax peppa mi ngeen di jiw ci suuf, maa xam li ciy nëb ak li ciy sax ak li ma ciy denc ba déwén ba déwén jéeg. Mën nga gëj a béy ci place 7 at, asamaan taw, nga gëjoon faa gay béy gerte, nga fekk mu sax. Yàllaa ko dencoon ci jàmma, dénkaane Yàlla la. Kon nanu wut jàmm, bu nu wutee jàmm dinañ ko am. Nu noppal borom kër yi, noppal sunu bopp. Borom kër yi nañu utal njaboot gi jàmma, te nu xam ne njaboot bi danu nu koo dénk. Soxna si, borom këram na wax, njaboot gi kilifaam na wax, yaay ji na wax ak doomam, parce que kat am na lu nu dig ëllëg. Loolu bu nu ko amee dina nu am ndam. Mooy lan? Yonante bi nee na kullukum raayin, kullukum la wax, yéen ñépp ay sàmm ngeen, yéen mbokk, yéen nit ñépp ay sàmm ngeen. Man sàmm naa ci samay doom ak samay soxna. Abdoulaye sàmm la ci ay doomam ak soxnaam. Ibrahima Babacar sàmm la ci ay soxnaam ak i doomam. Xalil sàmm la ci ay soxnaam ak i doomam. Kullu raayin mas'ulun an raayatihi. Sàmm bu nekk ëllëg dina nañu laaj li ñu la sàmmaloo woon, noo ko sàmmee. Sa doom boo ko bàyyee muy def violence, Yàlla ak wate ba scandale am fa, ba bakken rot fa, bu ëllëgee Yàlla dina la laaj bakken boobu rot te sa doom rotal ko, ba muy dem loo ko waxoon. Kon nañ bàyyi sunu xel ci sunu bopp, ñu dimbali population bi, dimbali sunuy njaboot, oote jàmma, dox ci jàmma, wote ci jàmma, ñibbisi ci jàmma, ñu delluwaat nekk ci jàmma ci sunu commune bii nga xam ne ñun ñëpp ay bokk lañu.
Jërëjëf Haroun, macha Allah tabaarakallah, macha Allah tabaarakallah. Li waraloon woote wi ndax mënut a ñàkk, te it yaakaar naa ne ña nga waxal dégg nañ la, muy population Kër Moussa. Yaakaar naa dégg nañu cri de cœur bi, ndax wax nga ñu na ko Yàlla waxee, bëggee ko na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi mu ko jaarale ci moom it. Wax nga ñu hadiis naka la ko waxee, bëggee ko ni. Dénkaane nga tamit naka la ko waajur yeeg njaboot gi war a taxawoo ba mu ñoŋ di jàmm ci ñun ñëpp. Kon su ko defee, Ablaye, da nga ciy am kàddu, Xalil am ci kàddu, ndax ñun ñëpp ñu bokk ci am ci kàddu, muy kàddu cri de cœur, appel à la paix. Naka la ñu war a mën a def dolli ko ci li Harouna wax? Xam naa sax dolli ci dara dana jafe, wax dëgg Yàlla dana jafe, waaye nag comme li ñu koy waxee rek, lu baax du doy. Lan lu baax lañ nga ci mën a tegaat, waaye dana jafe teg ay kàddu ci kàddoom. Jërëjëf.
Wallaay, muy noonu comme ni nga ko waxee rek, di ko jaajëfal bu baax a baax a baax. Xam naa ne jafe gi sax ci ñaar lay nekk, parce que bu dul dara kàddoom mëtale na.
Te la ñu mën a, la ñu xalaat ne war nañ ko mën a jottali itam. Amaana am na ay rëkk-rëkk nekk ci biir sax, yoo xam ne mu ngi koy waaj a rectifier. Gannaaw loolu.
Macha Allah.
Moo tax mooy firnde ni li nga wax ni teg ci dara dina jafe lool. Waaye te comme ni mu ko waxee rek. Amaana yenn détails yi. Am na loo xam ne junj na ko. Mën nga fakkastalu ci loo xam ne détail la. Nga joxe ci sa xalaat. Wante li war a tax jàmm am. Wax dëgg Yàlla génnee na ko.
Wax na ko.
Mët na sëkk.
Macha Allah.
Ñu jàpp ni nag comme ni mu ko waxee léegi rek. Gis nga violence yu ci ëpp. Surtout ci cadre élection. Ci làmmiñ lay jóge. Dama gis ci statut yi ñuy def fan yi, benn kàddu gu si Cheikh di wax ni. Nee na élection yi li ciy rot. Nee na des fois nga gis nit wax ci kàddu boo xam ne. Nee na fii ba élection ñëwaat, di nga dem si jàkk yi di julli. Te bàkkaar ba du far.
Du far. Allahu akbar.
Ndax rien que rek la nga wax. Sos ba mu doon ak na mu grave.
Wallaay, wallaay.
Loolu nag yaakaar naa ne victoire politique jaru ko. Te façon boobu ngay gis mooy ñëw ba ci provocation. Ci làmmiñ. Des fois nga ñëw ci centre de vote, jékki-jékki rek gis ñaar ñuy dóorante ko fañ. Te ka wax wax ja ba andi violence ba, nit sax duñu xam ne diw mi moo wax wax ja. Sos nga benn kàddu rek, jam ko benn nit. Kooku révolté, nga andi violence.
Macha Allah.
Yooyu yu jara jara moytu la. Beneen bi nag mooy ku xamul buur saay nañu ne la buur dee na. Gis nga jàmm la ñuy woote. Ñun xamoo ci woote la ñu mën. Foofu la ñu yem. Bu ñu génnoon fii nit ñi ne da ngeen sopp lu ci seen yoon lu ñu ci mën. Wante citoyen nga. Doom nga ci say waajur. Doom nga ci chef de village ma la yilif. Doom nga ci ki fi nekk ci wàllu commune. Wante doom nga ci réew mi. Te réew moomu itam, ci élection yi yëpp dañ fi yebal seen ndaw. Leen nay am. Yow da ngay nekk, da ngay nite. Dem def sa vote sérieusement. Soo paree ñibbi. Boo fa ndaree andi leneen lu dul loolu, ndawi yoon, ñoom it war nañu taxaw def la nga la leen yoon Yónni.
sant.
Loolu rek mooy li nga xam ne moo ci nekk. Centre de vote yi. Centre de vote yi wax nañ ko sànq, ku dul mandataire, boo voté ba noppi, demal toog sa kër. Lii maam Baye Arona wax sànq moo am. Gis nga ñi ñuy kar ci yoon yi. Violence électorale yi yëpp ñoo koy andi. Mënoo def pré campagne, def campagne ba dara desul lu dul nit ki xëy dem suba. Ruq bu nekk nga taxaw fa. Votelal couleur bi ak defal bi, defal bi. Say nawle dinañ la gis. Révolté ci loolu, te loolu mooy andi violence. Loolu nag, ñi jiitee gox goxaan yi nga xam ne faruñu fenn ci li ñu jàpp, nañu am collaboration ak ñi nga xam ne ñoom la yoon di yebal ci centre de vote yi. Ñu sécuriser li nga xam ne mooy àll yi jëm ci centre de vote yi yëpp. Ku deful farata ñu dégager la fa. Parce que bu amee benn rassemblement tuuti, violence dafa yomb am. Fii ci suñu niveau commune nag, surtout village yi nga xam ne dafa am benn opposition bu strict. Maanaam am na village yoo xam ne ay candidats dañ fa jege. Wala candidat yoo xam ne am na yeneen opposants yoo xam ne dañ fa jege ci wàllu deret. Surtout village yooyu nañu bàyyi xel chef de village yi. Ñu jël les devant. Parce que ay du yem ci boppu borom. Ñun jàpp ñu ni violence mën na am ba mu garaaw. Mais artu. Ndax damay dégg souvent Pape Alé Niang di wax ni ku artuwul di nga àtte. Te loolu nag kilifa yépp am nañ ci part de responsabilité. Ñoom ñëpp, kiy voté am na ci part. Kilifa bi Bi ñuy votel am na ci part.
bi ñuy votel.
Candidat yépp, discours boobu war nañ ko lancer waat seeni électeur. Suba daal, tànn sa maire. Jarul wax ju ñaaw. Jarul sosal gor. Jarul def leneen.
Wallaay dëgg.
Jarul violence.
Jërëjëf.
Loolu rek moo ci am solo. Ah, xam naa andi na ay tilim tilim ci kàddu yi kilifa bi yëkkati léegi. Waaye di ko jégalu bu baax, xam naa ñoom Xalil ak maam buy ñëwee rek, incha Allah ñu gën koy rectifier.
Xam nga damay wax ni xale bu loxoom setee mu mën a bokk ki mag. Ñiy toog teg kàddu ci say wax, wóolu naa leen ci, ndax du ñu dégg nga ni mu ko waxee. Waaye duñ ko tilimal, ndax li tax mooy même li tax teg kàddu ci say wax du yomb, waaye du jafe, ndax soo waxee rek ubbi yoon. Te boo ubbee yoon, ñi ndaw ñiy topp sa gannaaw war caa teg kàddu, fa nga leen xalal fa la ñuy jaar. Kon Ablaye, gée nga ni mu ko waxee ba laal ci sax ay points yoo xam ne yu sensible la, yoo xam ne il fallait ñu bàyyi ko xel, muy ñiy dem nañu bàyyi xel ne ndawal buur daf fay nekk, maanaam sécurité. Sécurité boobu it am na lu ñu leen fa tege, ngalla nañ def seen liggéey ba nga xam ne yenn yi nga xam ne yu terre à terre la, nga xam ne daan xew, Ñu mën ko xewil muy warte ba pare daje fa def benn genre grand place ak di influencer di nit ñi di ci yokk yoon wi, di leen dogale ak yooyu nga xam ne dafa war a xew yi. Ni nga ko waxee léegi, defe naa ne ku campagne, ku def pré campagne, campagne ba ñëw ba élection des, war nga mën a may nit ñi ñu voté te dem toog seeni kër nag, nga toog xaar résultat. Kon su ko defee Khalil, yow it defe naa ne am nga fa ay kàddu yoo xam ne yàgg nga koy wax, daanaka foo daan tëjee it da nga ko daan wax, muy woote ci jàmm. Ana naka nga koy wootee tey, teg ko ci kàddu yi suñu kilifa gi di Arona Diouf?
Waaw, comme ni ko Ablaye Gueye waxee rek, muy lu diis teg sa kàddu ci kàddu kilifa moom yombul quoi. Waaye nag comme que émission bi moo ko ni laaj, ñu jéem rek. Nde élection, bu ñuy wax élection, ku ci ne xam na ne élection jàmm rek moo ko war a lal. Parce que fête la war a doon sax foofu, fête. Ci ñi mat dëgg, élection fête la. Parce que dafa am koo dénkoon. Mu ne la dafa ñëw ne la dama lay liggéeyal. Nga wóolu ko, nga jox ko, nga ne ko liggéeyal ma. Mu liggéeyal la ba àpp ba ngeen waxante woon mat. Mu war a ñëw war la li mu la liggéeyal ak li mu mébatoon te jotu koo def. Waxtaan boobu ngeen di def pour nga war koo falaat wala da nga koy folli. Warul am xuloo, warul am xeex. Fair play la war a doon. Bis boobu nekk bisu feet, nga folli ko wala nga fal ko. Léegi nag bureau ba ngay watee, yow boo demee bureau bi, maanaam bureau bi ni muy bindoo rek. Boo nitee tuuti rek moo lay yar quoi. Da ngay fekk ponkal moo xam ne moo la ëpp doole fu ëpp la sañ-sañ. Ñu jox koy armée. Mu taxaw, ñu teg ko fa, mu mel ni statue. Boo ko rombee da ngay defee ne wérul, mais jàmm rek moo tax mu mel noonu. Yow amoo ci benn njàngat. Nga ñëw ne saraax dugg. Fekk ay ponkal yoo xam ne tamit mën nañ laa yeew, ku ci nekk toog ne coj. Ñu teg ay kii. Ranger la ko, rangale ko ba mu jub xoj, loo gis rek ci ordre la tege. Yow nag nga jóge fa lañ ne, mais nag malheureusement fii politiciens yi, équipe la ñuy am. Comme ni attaquant di amee.